Talaata 3 fan ci weeru juin atum 2014, mbokk yi teewlu Télévision Futurs Médias, bisimila ci xibaaru digg bëccëg bi. Ponk yi ci gën a fes, xam nañu li ko faat moom Ibrahima Bari di xale bu góor boobee faatu gannaaw combat ba doxoon ci diggante Ama Baldé ak Malick Niang. Autopsie ba génn na, la mu wane mooy dañu ko jam, mu nekk nag ab jumtukaay boo xamante ni jumtukaay bu ñaw la. Loolu moo waral mu am hémorragie interne, nàcc nàcc bu nekk ci biir ba mu mujj ñàkk bakkanam. Moom nag ni ki démb lañu ko jébbal boroomam fële ca këram. Nag ab lu yéeme lañu fa gis nag, askan wa ne ci jaaxle, daan ci ànd ak Dissa Prera. Keneen ku faatu ci anam yu gaaw, moom it ab waay la, atam toll ci 66, Assane Traoré lay wuyoo. Moom nag dafa daal di daanu ci ab atelier tailleur ni ki démb la itam fële ca Colobane, gannaaw ba nga xamante ne rek mi ngi doon wàññilu ay yëre yu mu jëndoon. Daanu addu itam ci kàddu yi nga xamante ni Idrissa Seck njiitu réew mi yëkkati na ko. Moom nag nee na fële nga xamante ne rek mooy ci àll bi nag, askan wa ñu ngay dund ci anam yu doy waar. Dañu ne xiif amul, waaye nag loolu dafa wane ni xiif moom am na bu baax a baax ci fi nga xamante ne rek moom mooy àll bi. Di kàddu Idrissa Seck yëkkati gannaaw bu mu doon amal ab nemmeeku ca département bu Linguère. Daanu addu itam ci dorog bi nga xamante ne lakk nañu ko fële ca diwaanu Kolda. Xayma nañu ko ci 1 tonne ak 196 ci kilogramme. Loole nag nañ jàpp ne ab yamba kese la. Ki ko xamle nag di procureur diwaan ba, di kàddu yi mu dénk suñu naataango ba fa teew Abdoulaye Diallo. Tey ji nag yaatal gi ñi ngi ko def ci wàllu politique. Soxna yi la ñu nemmeeku mooy duñu bokk ci waxtaan yi nga xamante ni wàllu politique la. Ñi ciy bokk nag seen lim lu néew la, te bu ñu xoolee ay politiciens la, ndax ñi si des dañ cee gisul seen bopp. Tonti ci biir xibaar yi lay doon. Lii mbokk yi mooy ponk yi gën a fës, yaatal geeg faram fàcc gi nes xiis lay doon. Ñi ko doon wax ci ponk xibaar yi, Ibrahima Bari jébbal nañ ko borom ni ki démb. Moom nag mi ngi faatu woon gannaaw combat bi nga xamante ne doxoon na ci diggante Ama Baldé ak Malick Niang. Moom nag dañu wax ni dañu ko sànni xeer laata nag ñu koy jam ba mu mujj ñàkk bakkanam. Demoon nañ nag doxantu fële ca këram nga xamante ne fa la fekk baax. Foofee nag gis nañ ni daal njaboot ga ñi ngi cib njàqare tiis lool. Dañ ci ànd ak Dissa Prera.
Tiis ak njàqare moo doon li gënoon fës ci xar kanam yi ci këru kër ndam si yàlla Ibrahima Bari, xale bu góor bi ñu faat ginnaaw combat Ama Baldé Malick Niang, ñu bare teewoon ngir gunge ko ci këram gu mujj.
Biig si guddi dañu toog rek ba ñu ñëw fii, ñu ne xale bi dafa dee. Xamuñu nu mu dee parce que ci làmb ja la ko dee la dee ñun xam.
Ki ma woo, xale bi jigéen bi dafa indi téléphone bi rek ne ma am waxal ak ñoom. Ma jël ne allo, mu ne allo, yow mère ndax xam nga Ibrahima Bari? Ma ne ko waa sama jarbaatu jëkkër la. Mu ne mu ngi fii ñu door ba mu tëdd, mu ngi ci ko muur. Ma ne ko xanaa dafa dee? Mu ne ma en tout cas wóoruma mais sonn na. Léegi ma ne ko léegi laajal ma buñ ko jëlee fan lañ koy yóbbu. Mu ne ma xaaral ma laaj. Après mu laaj, mu ne ma nee na bu ñu ñëwee CTO lañ koy yóbbu. Ma woo frère am bi waxoo ko, le temps que ñun ñuy dem sama doom bu jigéen bi sëy fii rek ñëw ak seen waa kër ak seen i yuuxu. Man leen lan la, ñu ne ma Ibou dee na.
Ibrahima Bari 33 at la amoon, nekkoon na célibataire. Waajuram yi porté plainte contre X. Ci témoignage yu ñu am, xale bu góor bi ku amoon diine la.
Si porté nañu plainte, sama frère bi tey xëyoon na dem police jëppal.
Du xeex, mosul dem stade. Mi ngi soog a jóg nday dem stade, mosul dem stade. Te dem bi mu demee stade bi takkusaan jotee daa jóg julli julli takkusaan.
Bi yoon moom violence bi ci arène bi jéggi na dayoo, mu nekk lu ñu war a saafara ndax sport boole ay nit ci jàmm moo ko tax a jóg.
Dissa Prera, njabootam nag porté nañu plainte contre X, xamuñu ko faat, waaye ñoom daal dinañuy kalaame ca yoon. Waaye itam autopsie génn na, autopsie boobee nag wane na lan moo faat kooke di Ibrahima Bari. La mu wane mooy dañu ko daal di jam ci ab jumtukaay boo xamante ne jumtukaay bu ñaw la. Loolu nag moo tax sax mu am li ñu naan hémorragie interne, nàcc nàcc boo xamante ni ci biir bi la, moo waral sax mu mujj ñàkk bakkanam. Keneen ku faatu waaye nag bi yoon ci anam yu Gaaw moom moomee waajooju ay atam mi ngi toll ci 66. Loolee démb la xew bu 5 waxtu jotee ca ngoon te benn atelier couture nekk fële ca marché Colobane. Moom moomee nag di wóo ci Assane Traoré dafa demoon te atelier boobee doon wàññilu ay yëre yoo xamante ne da koo jëndoon. Gannaaw bi nag ci la daal di daanu faatu nag faatu bu gaaw, ñu daat koy jagar jagare yóbbu fële ca hôpital principal. Suñu naataango ba fa demoon nag moom jafe woon na lool ci moom ngir mu taataan ay kàddu ci ñi seere deegoogee, ba ci sax tailleur bi nga xamante ne moo fa nekkoon moom nanguwul àddu ci li nu mel, kenn rek moo nangoo wax. Ñu teewlu ko ak Aliou Kane.
Waaw, mais non, bàyyi la noonu, bàyyi la noonu, bàyyi la noonu.
Comme suma dëkkandoo la, dama ñëw laaj ko, mu ne ma waa ji dafa jëndoon ay yére di ko jox tailleur bi pour mu retaayal ko. Nu mu toogee di xaar tailleur bi, ci la yàlla ñëwee. Non, fekkewu ma ko. Borom magasin bi ci boppam moo ma nettali loolu. Comme suma dëkkandoo la, on habite ensemble, ma ne ko nag bul fexe gars yi jële fi corps bi te police ñëwul wala sapeur yi wala journaliste. Non, gisuma fu muy daanoo. Après corps bi laa ñëw.
Waa ji moo ñëw sa kër wax la ko?
Non, waxuma ko. Maa gis nit ñi ñëw taxaw, ma ñëw di seetaan. Fexe gars yi jële fi corps bi te police ñëwul, sapeur ñëwul.
Góor la wala jigéen?
Góor la. Non, xaw ma.
Kon ñoo ko gisandoo nataal yooyu di ab tiis bu xew démb ca ab atelier tailleur fële ca Colobane, di waaju ñàkk bakkanam ci anam yu gaaw. Ñu daal di dem ba diwaanu Grand Yoff. Foofe nag ndox mu salte ma sonal na askan wa, nelawatuñu ba yandoor ndax ndox moomee wutali seen kër ya, ba ci sax collège bi nga xamante ne moo fa nekk di collège Le Damel. Foofu it kilifay l'école ba moom jël nañu matuwaay, dañoo sax daal di dakkal njàngale mi, ndax la ñu seetlu mooy dañoo bëggul nag ab jàngoro jógee ca ndox yooyee ñëw ca nit ña, moo tax nag ñu daal di dakkal lu ni mel. Askan wa nag mer ba futt la ñu def, waaye nag ka ñu teg baaraamu tuuma mooy waa ONAS. Ñu ànd ci ak Chérif Dia, Thierno Laurent Mendy.
Daanaka ayu bisa ngi nii école bi di Les Damel nekk ca Grand Yoff jàngun fa, élèves yi di ñibbiwaat seen kër. Li ko waral nag du grève, wante ndox mu salte mi nga xamante ni moom moo waamee classe yi ak cour bi.
Waaw, ONAS nañ ñëw laa ñu jàppale ci ndox mi. Ndox mu salte bi nag ci toilette moo envahir école Damel bi yëpp. Élèves jànguñu tey. Ah, y a 350 élèves ci biir école bi.
Élèves yi nag di xeeñcu xeet gu bon gi, ba tax na kilifay école bi jaaxle lool, di sàkku wàllu ci ONAS.
Nit ñi la jàngoro la, ñoom ñu nekk ONAS nii def seen liggéey. Woo naa leen six fois ba léegi ñaan ñu wax maa ngi ñëw, maa ngi ñëw. Situation mënul continuer.
Lundi nag ñu ñëw war a def cours, ñu ndox bi kii daal, xam nga ndox bi gën a bëri foofu. Léegi mënuñ toog foofu ci biir salle de classe yi di def cours ak kii air boobu noonu ñu koy noyyi baaxul daal.
Ca wet ga tamit waa kër gi noonu lañuy dundee ak ndox mu bon mi. Ñoom kontaanun dara ci ONAS bi nga xamante ni woo nañ leen ayu bisa ngi ni te teewul.
Bi xew affaire ndox bi wool naa ONAS depuis alxames, alxames, aljuma, samedi, dimanche ha lundi tey dara dara besul. ONAS deful liggéeyam.
Ndox mi fu mu jógee?
Ndox bi mu ngi jógee canal bu mag bi. Wona affaire kër bi nekk affaire canal bu na bi feese kër bi retour. Lii wóorugul, musul wóorugul, baakul, baaxul si doomu aadama, baaxul si xel, baaxul si bët, baaxul si xel.
Waa ONAS nag ñu sàkk ci ñoom rek ñu daal di régler jafe-jafe ndox mu bon mi nga xamante ni moom moo lëmbee fii ci Grand Yoff. Suñ ci gaawul, askan wi njort nañ ni mën na leen a jural jàngoro, rawatina gone yi ciy foo.
Chérif Dia, beneen mbir, beneen jafe-jafe dem beeg dikk bi la soxal wàllu tataay. Ñoom nag chauffeur si la ñu seetlu mooy amuñu benn terminus boo xamante ni dinañ fa mën a wutali bu ñuy dawal. Loole nag mu doon loo xamante ni lu ñu naqarlu la ñoom dawalkatu tata yooyee. La ñu gis mooy nguurug Sénégal laata mu doon jël matuwaay ngir yeesalaat parc automobile bi, dafa waroon na teg ay terminus yoo xamante ni ñoom tata yooyu daañu fa mën di wutali. Li ñu gis nag mooy terminus yi nga xamante ni moo fi jot a nekk, daanaka buñ fa demee dañuy jànkonteel ay jafe-jafe yu tar. Nafissatou Sylla, Youssou Baro.
Terminus ngir biisu tata yi ko bëri la wula di lu jafe ngir ñoom. Fépp fu nekk nag ci biir capitale bi, transport en commun yooyee dañaa taxawal seen bopp ay terminus. Fii ci Mamel nag, ligne 61 lu ni mel lay dund.
Bu dee tur ndox sax am fu ñuy tuur ndox benn terminus bi amul ker yu ñuy toog, naaj bi bëri na fi, te fii du suñu place, moomuñu ko, place jàmbur la.
Tey jii mairie bu ko neexoon xëy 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 jëlee nu fi. En même temps terminus bi xat na de plus, oto yi des fois bu ñu ñëwee du am fu ñuy taxaw, du am fu ñuy gaare. Kër Massar terminus 11 ba lañ ñëw, terminus jàmbur la. Waa P11 waa Dem Dikk ñoo ko moom, mais ñoom heureusement sax ñoom ñoo ñu xaw a yaatal tuuti, mais dañu ñëw seen biir terminus gêné leen.
Beneen terminus bu ñu improvisé di fii ci wetu campus bu université Cheikh Anta Diop. Foofee nag ligne 24 ay jafe-jafe rek la fay jonkonteel. Moom nag ci tali avenue Cheikh Anta Diop bi la def fa terminus am.
Kaw tali moom vraiment wóorul daal, ndaxte oto mën naa saaraan, mën naa def lépp ñëw ci kaw passage yi. Léeg-léeg su étudiants yi suñuy geraw dañuy toj suñu oto yi, dañuy toj pare-brise yi mbaa ñu toj suñuy weer, mbaa ñuy dóor ay grenade fii ci territoire bi.
Gouvernement bu Sénégal ci programme am fas naa yeesal lii di parc automobile bi, waaye ngir dawalkatu bisu Tata yi nag li ëpp solo mooy ñu daal di leen utal ca njëlbeen fu ñuy mën a taaxirlu di xaar client yi.
Baa ngi def benn parc automobile, nañ xool terminus yi ba pare, utal nu place bu yaatu, defal nu fa ay toilettes, defal nu foofu xam ni day am ker, bu ñu ñëwee mën fa toog noppalu fa.
Parce que tey nawet baa ngi ñëw, suy taw de seen kaw lay taw, naaj bi chaleur bi fi mu ne nii seen kaw lay tegu. Léegi loolu yëpp waroon nañ ko aménager, def leen ay terminus yoo xam ne ay place lay doon yoo xam ne tey nañ fa mën a nekk.
Ab diir a ngi nii ñu nemmeeku ni biisu Tata yi dañaa xaw a yokk fii ci capital bi. Ñu gis ni nag utal leen ay doxalin yu wóor ngir mën a defar secteur bi war na ngir rek daal di mën a moytundiku mbir yi daal di jaxasoo bu baax.
Nafissatou Silla, 1 tonne 196 ci kilogramme yu drogue loole nag la ñu lakk fële ca diwaanu Kolda. Ñu jàppit ne loole yépp nag jàpp rek nañ jàpp ni li ñu duppee chanvre indien la, muy yamba. Ki ko xamle nag di procureur ba nekk foofee ca diwaanu Kolda, Abdoulaye Diallo lañ fay fekki.
Diwaanu Kolda dafa mel ni lu bugg a nekk carrefour drogue. En tout cas loolu lay nuural ci bu ñu xoolee quantité drogue, maanaam yamba bi ñi fi ngànk wàllu kaaraange askan wi nangu ci ay dealer. Une tonne 196 kilogrammes loolu la ñuy jot a jàpp, dañ ko lakk ci kanam ay autorités yu bëre ak ci kanamu taskat xibaar yi.
Donc cérémonie bu am solo la pour ñu mën a détruire, taal drogue bi nga xamante ni bon la te force de sécurité yi saisir ko. Donc moom la ñu ñëwoon tey pour taal ko fii. Li ñu taal tey jii muy drogue, armée nationale bi am na ci lu nga xamante ni armée moo ko jàpp ci ay defkatu ñaawteef. Quantité bi aussi quantité bu am solo la. Yaakaar naa bi ma nekkee Kolda ba léegi quantité bu mel ni mësuñu ko am. Cérémonie bi ñu mujj organiser, je pense que 700 800 kilos la woon, mais bii yoon tey jii taal nañu, lakk nañu une tonne 186 kilogrammes.
Cérémonie d'incinération boobee drogue doon na occasion pour kii di gouverneur bu diwaanu Kolda mu daal di ñaax waaye takk der yi ak i alkaati yi ngir ñi yokk seeni cawarte ci bile xeexum drogue, waaye tamit wana askan wi ngir ñoom it ñu bokk bu baax a baax ci boobee xeex.
Def di ñaan nit ñëpp, ñaax leen ñu bàyyi lii xam ne lu bon la, yàq nañu xale yu bari et ça devient même un problème de société qu'on en parle à tous les niveaux, ça fait mal. Dem en tout cas vraiment day yàq société bi.
Ñàkkum kaaraange gi xew ci suñu frontières yi ak ni ñu tëjee woon bagu Balingor ci weer yi weesu te askan wu takkoo takku doon jaar ca Kolda, ñu bëri loolu la ñuy xalaat ne moo waral lii di drogue te muy yàmba muy gën di dugg ca Kolda.
Gannaaw Kolda, Louga, Idrissa Seck njiitu parti réew mi yëkkati fa ay kàddu, nee na nag xiif am na bu baax ci àll bi. Li ko waral, li ko firndeel mooy nag askan wa nga xamante ne ñoom ñooy yeewoo foofee ca kaw ga, ñoom dañuy daal di sëgg rek ci cere ràkkal gi di lekk. Li ko waral moom mooy danoo xiif kon ba gisatuñu lu nu lekk. Muy kàddu yoo xamante ne yëkkati na ko fa gannaaw ba mu doon amal ab nemmeeku foofee ca département bu Linguère. Naka noonu ñaax na njiitu réew mi Macky Sall mu gestu bu baax waa àll bi. Modou Mbaye ci leeral.
May interpeller le gouvernement sur deux sujets. Benn bi mooy ñàkku ndox bi ngay wax Tessékéré, te ci yeneen gox yu bari dañu may wax ne am na ay difficultés, te lu nekk nit mën na ko ñàkk, lu nekk jur gi mën nañ ko ñàkk, ba mu des lekk ak naan, surtout ndox. Beneen sujet bi mooy coono bi nekk ci àll bi, coono dundu d'abord. Yaa ngi may nettali léegi ne am na benn village boo dem il y a 2 semaines, cere rakkal ak difficulté boo xam ne vraiment Il faut que le gouvernement se penche sur cette question des vivres de soudure au profit des populations paysannes.
Idrissa Seck doon àddu ci micro Modou Mbaye. Mi ngi wéyal ba tey nag nemmeekoom ci biir réew mi. Tey jii bu 5 waxtu jotee ci ngoon, ñu ngi koy xaar fële ca Louga. Ñu ngi koy xaar ca Louga nag, mu fas yéene fa kon amal ab karawaan, mu nekk karawaan bu am solo boo xamante ne dina ko fa jiite moom njiitu réew mi, teg ci nag dalal ay militant yu Louga. Ci noonu la ñuy àddu ci xibaaru biti réew yi. Ca Syrie lañu koy doore. Waa Syrie nag tey ji wàcc nañu ca mbañ gàcc ya ngir fal seen njiitum réew. Waaye nag bu ñu sukkandikoo ci ay kàddu foofee ca Syrie, ñoom jàpp nañ ni kii di Bachar al-Assad moo sàgganul mooy jël raw gàddu gi. Mu nekk nag loo xamante ne kon ay résultat la yu ñu xam ba noppi. Moom nag nañu jàpp rek ne dana toogaat kon foofee ca photo yu nguur ga. Li ko waral bokk na ci wot ba nga xamante ne waa kujje ga ñu ca ëpp ñoom dañoo daal di banque seen yoxo, bokkuñu ca yooyee woote. Waaye tamit am na leneen loo xamante ni firndeel na ko, bu dee danañ fa amal ay wote, dana nekk ci gox yi nga xamante ni nguur gi moom moo ciy tekk gëtëm. Beneen jafe-jafe bi mooy daanaka réew yi nga xamante ne dañoo nekk ci réewu arab yu golf yi, foofee dañu fa daal di tere woteeb doomi Syrie ya fa nekk, ndax ñooñee nga xamante ne ay nguur lañu foofee dañoo ànd ak kujje ga. Loolee dana doon jafe-jafe yoo xamante ne nag mën naa jox sax victoire boo sàgganul kii di Bachar al-Assad. Leneen li gën a fës ci xibaari biti réew yi ak Aminata Mbaare Sow lay doon.
Ci Nigéria dakkal nañu bépp manifestation bu jëm ci jàppale ndong yi nga xam ni waa Boko Haram ñoo leen teg loxo. Loolu nag police bu Nigéria moo ko daal di xamle. Bu ñu sukkandikoo ba léegi ci journaliste waa AFP, décision boobu nag police fédérale bu Nigéria daf ko jël ndaxte day ragal ne soxna yooyu di manifester am ñu leen rax. Ci Twitter, responsable manifestant yooyu nag naqarulu na décision boobu ñu jël ngir ñu dakkal seen manifestation yooyu. Moom nee na décision boobu le teguwul ci benn yoon. Ci noonee sax na mën nañu amal manifestation talaata gi ñu jublu ci capitale fédérale, bu ñu sukkandikoo ba léegi ci porte parole ñi nga xam ni ñooy amal manifestation yooyu le. Lu bees amati ci vol MH370. Bu ñu sukkandikoo ci autorité yu Australie nga xam ni fi mu toll nii ñoom ñoo yore wër gi ci avion boobule. Benn soxna ab britannique nee na seen na avion boobule di lakk. Boobu nag mu ngi ko fekk mu nekkoon ci bateau ci océan Indien. Catherine T ak borom këram nag ñoom ñi ngi ñëwoon ca Thaïlande 2 bés rek ginnaaw bi avion boobu réeree. Soxna si nee na boo gisee boobu ba léegi waxul dara ci lu jëm ci avion boobu, da doon ragal nit ñi wedd ko ba pare teg ko muy dof. Lii nag di fësal njaxte bi nit ñi am ci lu jëm ci Boeing 777 bu Malaysia Airlines boobu nag réeroon mat na léegi 3 weer. Barack Obama di amal tukki ca Pologne suba ci talaata gi. Loolu nag ci ab tournée européenne bu ko nar a yóbbu ca Bruxelles ngir mu fekkee ji sommet G7. François Hollande invité na njiitu réew bu Amérique ak njiitu réew mu Russie. Loolu nag di gulet njiitu réew yu Europe ak njiitu réew bu Amérique di tase ginnaaw crise Ukraine bi mu tàmbalee boobu ba léegi.
Aminata Mbaare Sow ñu di ko jaajëfal. Yegsi nañu ci yaatal gi. Tey ji wàllu politique la ñu ko jagleel ak waxtaan yi ci faral di lalu. Duñu ca nemmeeku soxna yi, ñu ci bari duñu bokk ci waxtaan yooye, ñenn ñu ci bokk daanaka ay politiciennes la ñuy doon. Loole nag taskatu xibaar yi am na nu ñu ko jàngatee. Ñu déglu ñenn ci ñoom ak reportage yu Maymuna Njaay, Alioune Diagne.
Ngir dalal ay soxna ci seeni débat, muy rajo wala télé, taskatu xibaar yi lu ne lañuy daj. Ousmane Sène ne xam na ci dara.
Ba dañuy mujj rek xaddi bàyyi dem ci góor ñi, ñu wax ci wax sax ci mbiru jigéen ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko waroon waxal seen bopp. Loolu débat bu mujj bi ma amoon Walfadjri, c'était sur la parité, mais toog nañ fii lu mot 3 fan avant ñuy am ñaari jigéen ñoo xamante ne dinañu ñëw toog ci plateau bi. Te nag contacté nañ ñu bëree bëri, liste baa ngi fi yoo xamante ne woon nañ leen, waaye li ci ëpp daal dañoo gantu. Xamoon nag ban gant lañ am.
Ci misaal, parti politique ñu bari ci ñoom ki yore seeni kàddu góor lay faral di doon.
Parce que parfois da ngay organiser benn débat, par exemple jour 4 avril, jour 31 décembre, nga organiser débat, nga invité parti politique yi, nga laaj oo benn parti ne ko envoyé ma représentant. Mais li ci ëpp, je peux vous dire qu'à 99 %, li ci ëpp góor la ñuy envoyé. Rarement ngay gis nga invité parti politique ci débat mu envoyé la jigéen. Góor moo ëpp lu ñuy envoyé. Donc loolu aussi ñoom am nañ ci responsabilité, mais tamit foog ñu former seeni militante.
Ñàkk jàng ñu ne mën na koo indi.
Waaw, mën nañoo laajte ndax nekkul ne lii jigéen ñi ci lu bari ci ñoom léeg-léeg Dañu am jafe-jafe pour mën a dem école wala ñu am jafe-jafe pour am alphabétisation ba xam ci li ñu war a waxtaanee ngeen ko jekku pour mën a yaatal ci askan wi moo tax, wala boog dafa nekk problème boo xam ne ñi ci war a wax dañoo nekk ñoo xam dañuy spécialisé ci benn mbir, la leen gënal mooy ñu wax ci loolu.
Léeg-léeg soxna yi neneen la ñuy gisee ndax bañ ku leen di joxañ mu mën leen a yàqal nag lu bari ci li ñuy liggéey wala sax ñu koy gëstu.
Maymuna Njaay, ñenn ci soxna yu ñu taseel ñoom rafetlu nañu xeex bi nga xamante ni ay soxna ñu ngi koy xeex ci wàllu politique, waaye am na ñu gisee neneen. Ñoom la ñu wax moom mooy wàllu àq ak yelleef doomu aadama. Soxna yi xeex moom dañ ko desee ñoŋal, doon na loo xamante ne war nañ koo gën a yëkkati, gën koo xamleeg askan wi ngir ñu mën a jël ay am ay saafara ci yenn jafe-jafe yi nga xamante ni soxna yi ñu ngi koy jànkonteel, rawatina ak ci seen àq ak ci seen yelleef. Aminata Mbaxe Sow.
Soxna yi ku nekk am benn secteur d'activité boo xam ni ci ngay yëngu, ñoom nag seen gis-gis ute lool ci doxalin yenn organisation de défense des femmes.
À chaque fois jigéen dafa war a nekk ci ginnaaw góor, mais tamit su dee ci modernisation bi, jigéen tamit fu mu góor fu mu taxaw rek jigéen war na fa mën a taxaw.
Bu ñu waxee ne jigéen bi ak góor gi dañu war a tolloo, ñu war ko wax ci place de décision yi ñoo tax ñu koy wax. Fu nit war a toog, góor war fa toog, jigéen war na fa toog.
Gina di artiste gis ne yenn laajte yi soxna yi di laajte daf de rek lu mënul nekk.
Lu jigéen mën, góor mën na ko, comme on dit souvent. Il y a certains points yoo xam ne, certaines occupations yoo xam ne mën nañ ko bàyyil góor yi quoi, certaines décisions yoo xam ne mën nañ ko bàyyil góor yi.
Ci fédération des associations féminines du Sénégal ñu ngi yëngatu ci wàllub jàppale soxna yi nga xam ni ñoo nekk ci àll wi, waaye teewul ñu ngi def yeneen jéego.
Mooy dañuy yëngatu pour le développement de la femme sénégalaise et même de la femme de l'Afrique. Dañuy am nañu ay banques mutuelles yu ñu ubbi pour jigéen ñi, ñu ngi jàppale jigéen ñi, ñu ngi lutter contre le sida, di lutter contre la mortalité maternelle, di lutter tamit contre la pauvreté, ñàkk.
Tey ji nag soxna yi di xeex ngir jox leen seen wàll ci suuf si, waaye tamit ñu respecté parité ci ni mu waree. Loolu lépp nag di xeex goo xam ni ñu ngi koy wéyal te bëgg nañ ci am ndam.
Seynabou Wade, député maire bu Gueule Tapée la ak Fass Colobane, Tako Bathia moom nag ab commerçante la ca diwaanu Matam. Ñaari soxna yooyu nag ku ci ne njiit nga ca fa ngay yëngu. Seen gis-gis nag mooy njiit dafa doon loo xamante ni dañ koo war a jëmbat, waaye tamit parité warta yàq dara ci suñu cosaan ak suñu aada. Ibrahima Kamara, Modou Mbaye.
Ñu ne ci réewum Sénégal jigéen ñi bari ay yëngu-yëngu lool ci fànn yu bare bare. Ci kàddu Seynabou Wade di député maire Gueule Tapée Fass Colobane, jigéen ñi ngi bokk bu baax a baax.
Yàlla daf ñu bind ba pare, ku ne bi mu la bindee mu am lu mu la tegal. Mooy dafa bind ay jigéen yoo xam ne da leen yóbbu ñu mën a jàng lool lool, dem ciy gën a kawe. Ñii mu yóbbu leen ñu mën a wax ak nit ñi ba lu ñu wax ñu ànd bokk ko def. Mais boo ci jël choix rek yaa koy forcer dem.
Lu sori Colobane lool, lu ëpp 800 kilomètre ci diwaanu Matam, Tako Bathia moom commerçante la ci dëkk bi di Dembankaane, di àddu ci taxawaayu jigéen.
Arsexe ke kun hadam remme allantu du kiñan noqsu Allah ga man kiñunu.
Man dama gis ni nit ki waru suufeel sa bopp. Soxna su ne da nga war a bay sa waar ci fànn bi nga nekkee, li des na nga bàyyi ko ci loxo Yàlla. Man nag fu ma toll dinaa wax sama xalaat ci naka la ñuy doxalee dëkk bi.
Nga kebe ko ngare ganti. Wolor kebe ga ko nke max lenki anti kompe ani sellanya.
Jigéen bu jàng di bureaucrate di député maire ab dëkk taax bu mel ni Colobane ak beneen nawlem bu ne ca kaw ga, ku si ne am noo gisee taxawaayu jigéen.
Ku mënalul boppam moom boppam da koy jafe. Liggéey du dem rek ci bureau, liggéey du nit wala jox la liggéey, nit mun na toog créer boppam liggéey. Jaay taabal sax boo ko defee sa jom di nga mës a ubbi magasin.
Ke beñe tabol be ngaye lenki ndi wutu.
Ci atum 1989 laa tàmbalee jaay beñe ak njaayum beñe boobu nag jot naa ci am lu bëree bëri. Tey jii boo jëlee sama wàllu liggéey gi yépp am naa ci lu ëpp 1 million de francs CFA.
Muur ndi kebe ga milwo kamma xi kebe ga milwo wuri mi ke muur.
Jigéen ñi jiite di gën a takku saa su ne ci Sénégal, parité bi nguuru Sénégal di wuyoo war a tëkku ci suñu aada ak cosaan yi ñu baaxoo ci gis-gisu yenn jigéen ñi.
Diafara Sakho ci wàllu tàggat yaram, doomi Sénégal bi nga xamante ni moom mooy football fële ca France, FC Metz bu France, moom nag daal dinay nemmeeku si Youssou Ndour. Mu nekk nag nemmeeku boo xamante ni moom mi di Youssou Ndour, njiitu lead vocal bu Super Étoile, rafetlu na ko bu baax a baax. Moom nag li mu ko indil si mooy li nga xamante ne jox nañu ko ab raaya di wane ni nag moom moo nekk footballeur bu gën a xarañ ci Ligue 2 foofee ca réew mu France. Diafara Sakho nag rafetlu na ni nga xamante ni noonu la ñu ko seere def ko muy meilleur footballeur ci Ligue 2 bu France. Waaye tamit kii di Youssou Ndour moom it rafetlu na nemmeeku gi nga xamante ne nii Diafara Sakho nemmeeku na ko ba mën ko wan li ñu ko jagleel. Ñu teewlu Diafara Sakho ci micro Cheikh Sadibou Diarra.
Année bi comme nu ma koy wax rek tout le temps, mbégte la ci man ak ci sama copain itam ñu ma jàppale ba ma jël trophée bi. Tey li ma mën rek mooy remercier ñëpp ñu ma votel ak sama copain itam ñu nekk sama club ñu ma jàppale pour affaire bi yëpp nekk ci dans des meilleures conditions. Je pense qu'il est normal comme parrain la ci Génération Foot, ma ñëw tey won ko ni kii ay boy yu nekk Génération Foot comme ñun, on a envie de progresser, d'aller vers l'avant. Moom tam bu gisee lii da koy gën a motiver pour mu gën a taxaw pour Génération Foot.
Diafara, j'ai des frissons parce que j'adore le football. Et quand je vois une étoile du football du Sénégal, tu vois, j'ai envie de le pousser. Et toi, voilà, tu t'es poussé déjà. Avec votre génération, vraiment, je suis sûr qu'on va arriver à quelque chose. Merci Diafara. Moi, je tiens à vous féliciter, à vous encourager. Hein. Ça, c'est bon. 2014, 2015, on veut, comme vous montez, voilà, d'un cran.
Équipe bu Yego moom nag daal dinay wàcc ci Ligue 2 gannaaw ba mu ndërmeloo ci kanamu NGB. Mu nekkoon nag 33eelu journée ba mu daal di ndërmeelu nag am rek amul dara ci kanamu NGB nga xamante ne dóor na ko 4 bal. Loole nag mu nekk loo xamante ni mi ngi ko jëlee kon ci retard bi nga xamante ni def na ko ci wàllu poñ, ndax am na 10 poñ yoo xamante ni ñàkkoon na ko ci kanamu Suneor. Loole nag tax na ba mu nekk ci ay jafe-jafe yu tar ba mu jaral ko mu ba mu tax kon mu wàcc ci Ligue 2. Ci wàllu football la ñuy des ba tey ak waa Casa Sports bi nga xamante ne rek ñoom ñoo dër US Ouakam 1 bal ci dara. Loolu nag moo nekkoon kon seen jongante bu mujj boo xamante ni jëmoon na ci 23eelu journée bu Ligue 1 bi. Résultat yi nag nekk na loo xamante ne tax na kon ba équipe bi di Casa Sports nekk nag équipe boo xamante ne jamono yi mën nañ wax ni mi ngi dem ca kanam bu baax a baax, ute lool ak équipe bi nga xamante ne ni door na ko muy équipe bu Ouakam. Abdoul Aziz Kane lañ ci àndal ak Mardien.
Wakam Casa Sports jongante diggante ñaari équipe yu bokkul jaar-jaar. Ziguinchor waaye ñu ngi ci juróom-ñaari match yu ñu amul jël, waaye Wakam waaye ñoom ñu ngi toll ci juróom-ñaari jongante yu ñu amul ndam. Seen daje ci 23eeli bés bi soppiwul mbir yi. Penalty bi Lamine Fane dugal may Casa Sports mu daan 1 bal ci dara.
Mais dama ne xale yi 50% pour gagner équipe joueurs yi la, entraîneur bi 25% la, beneen 25% bi terrain bi moo koy joxe ambiance environnement bi. Yéen la du kenn.
Ca Wakam demu Malick Diop bi daldi mooy indiwul ay coppite.
Affaire bi amul difficulté parce que da nga koy xoolee neneen li mooy lu ñu assigné woon ñun par rapport ak équipe bi lu mu jot a jàll mooy que nañu redresser club bi, remettre ko si yoon pour que dans les années à venir ñu mun a gagner. Yéen journalistes yi, yéen ak suñu performance, yéen a bëggoon def ñu favori par force, di ma laaj chaque fois que ne ndax championnat, ndax champion, ndax champion. Man waxoon naa leen non, mais bi ma leen waxee non, amoon naa gis-gis bi. Donc ay xale la ñu yor, soo leen seetloo défense su phase aller bi yëpp joué tul. Mbaye Dia nekkatu fi, Sila nekkatu fi, Serigne Modou joué wul, Daour joué wul. Donc toute la défense de la phase aller ñu renouveler affaire bi def ko ak ay xale. Xale yi ñu ngi ci am ay difficultés, mais si apprentissage lañ nekk.
Ba ñuy jeexal xaaj bu njëkk ci championnat bi, Wakam mu ngi nekkoon ci podium bi, fekk Casa Sports dugg ci zone rouge bi. Waaye tey jii championnat bi des ñetti match, Casa Sports moo nekk ci podium bi, Wakam moom mu ngi ci juróom-ñaareeli place bi.
Abdoul Aziz Kane, cant ak ngërëm ñeel na la. Ñu ànd yër li yéeni kay xëyandu ak borom. Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf. La Jaxeer Jóob waxoon golo ga ba mu gedd gerte ga ba koog moom fa la Abdoulaye Wade ak njabootam jëm ci mbirum Karim Wade seen digg ak CREI yi. Ubbi Observateur ñaari mbir yéenekaay bi nañu ca la ñu toll jamono ji mu di élection locale yi ñu gagné ko, layob Karim Wade it mu gagné ko, te yaari mbir la ñu yoo xam ne muy Wade di ay gaayam ñoom ñëpp la ñu jàpp baatan caa xaati goñ moo di mbir mi politique ko lal. Journal bi Observateur xamal ñu ay avocat yoo xam ne Abdoulaye Wade ak ñi mu àndal ci xeexub Karim Wade bi fas nañu yéene dem ci bitim réew jëlee ko fa, boole ko avocat yi fi nekk ngir ñu xeexal Karim Wade ca kanamu cour répression enrichissement illicite. Yooyu la avocat Observateur nañu Abdoulaye Wade bañu ci dara, seenuk ñëw seenuk nekk fi lépp lu mu laaj ci Abdoulaye Wade nee na dana ca dem ba mu jeex, leneen lu mu fas yéene dem ba jeex. Journal bi nañu moo di élection locale nepp réunion boo xam ne comité directeur bi war na ko amal te la ñuy joxe mot d'ordre ba ordal ci kaw ordre. Obs nañu coïncidence am na ci diggante Abdoulaye Wade ak Idrissa Seck. Yéenekaay bi nañu mu di Abdoulaye Wade di Idrissa Seck ku ci nekk ci ñoom na nga ñëwee woon noonee nga delluwaatee tugal. La Sénégal nañu waaye kenn ka di Abdoulaye Wade laata muy dem bàyyi na ci réew mi ay bomb. Journal bi nañu ci waxtaan mu doon amal ak gaay yi mu bokkal parti bi, waxtaan mu séq ak Modou Diagne Fada mi amee wàllu élection ci biir parti bi. Li mu ko wax moo di waajalal élection yi te xam ne lépp lu mu laaj nay moyen da nga ko am. Lay Wade dem ba yegg ak Modou Diagne Fada ci naan ko bari na lu ñu daan ñëw di ma ko nettali ci yow dara du ci dëgg. Abdoulaye Wade nañu nguur gi fi nekk am na benn société bu ñu naan Mittal 200 milliards ak lu teg la ñu waroon a teg ci taabal ji ngir mën a sampe ci réew mi. Ñu mujjee réew mi di jaay ak walaakaana ba loolee ñu waroon a joxe boo ko xaajee ñetti xaaj benn xaaj ba la ñu joxe. Abdoulaye Wade ne loolee faaw dañu koy lijjanti ngir xam dogal bi ñu jël fan la ñu ko teg. Ñu tekk suñuy gët ci enquête dina kay gis ko fa moom mi jiite woon réew mi ki mu wuutu ci bopp réew mi mu di Abdou Diouf. Journal bi nañu ci jamono ji Abdoulaye Wade di jugee Sénégal di dellu France, Abdou Diouf ci jamono jooje lay jugee France di ñëw ci Sénégal. Macky Sall ca Thiès, Observateur nañu conseil des ministres décentralisé gi ñuy amal Thiès a aaye, waaye la ñu mën a jàpp moo di Macky Sall xotti na xaat procès yi Idrissa Seck yi. Le Quotidien nañu dafa mel ne ku koy kokkale, waaye yi dit moo ko ci defal bu ko neex ne toogu fa di xaar Macky Sall ñëw mu koy teeru ji ne mu Idrissa Seck di jatara ba ñu yëgee ne Macky Sall day ñëw ca Thiès ca la ñu takkee seeni dëbës buub seeni kaake able ñoo nga jëm ca Normandie, xaaruñu fa njiitu réew mi. Réew mi Quotidien nañu ak lu mën di xew Macky Sall ma jëm ca Thiès moo ko gàngooram yóbbaale na fa plan anti Idrissa Seck. Moom borom plan yi di Macky Sall ci La Soleil. Journal bi nañu moo ngay wooteeg dal ci élection locale yi. Sud Quotidien nañu élection locale yooyee Macky Sall génne na ca parti politique yi ndax la mu leen xamal moo di mbir mi jarul yenn ngat-ngat yi ci parti politique yi nekkee ndax élection locale yi élection citoyenne la du élection parti politique yi kon jarul genn ngaf-ngaf gi. Sëll bu ndaw léegi tey mu doon aw yëkk mu di Ama Baldé. Observateur nañu gannaaw ba mu daanee Malick Niang démb dalal na taskatu xabaar yi moom Ama Baldé ngir nettali leen li mu dundee combat ba. La mu fa wax moo di jamono ji noppi na ku ko jox Zos mu jël, ku ko jox Nes mu jël, ku ko jox Guy gi mu jël, ku ko jox Papa Sow mu jël, ku ko jox Lac de Guiers 2 mu jël. Modou Lo Ama Baldé nañu ci la Sénégal teel na Malick Niang mi mu tolloon jëloon ko daan ko. Ama Baldé nañu ci Libération daf ma xeeboon ci populaire doomu Falaye Baldé gi wax ñu fa lu kenn xamuloon ci combat bi moo di nee na combat bi yeggoon na foo xam ne moom Ama Baldé dafa kawute woon te it yamu ca ne ba muy xeex ak Malick Niang dem na ba gaañu ci baaraam mu dëy bi ak ci loos wi ab sak sàggeeku na ca Sacré-Cœur. Yëral xët mu njëkk populaire jigéen ñi jaay seen bopp kenn ca journal bi nañu moom la ñu fekk mu faatu ci néegam ab kiliyaanam moo jëflante ak moom bu nuppi jamate koy paaka ba mu faatu. Yéenekaay bi nañu waaye waa ji yàllaa ko nattu ndax dafa rey xale bu jigéen bi ba noppi néeg bi bañ a tijjeeku ci biir lañu ko fekk.
Mamadou Mohamed Ndiaye ñu di ko jaajëfal ñi féete woon ci machine bi ak ñi jàpp ci xibaar yi ba mu sotti. Cant ngërëm ñeel na leen. Rédaction bi dina dellusiwaat 19h30 ak 20h ak yeneen i xibaar. Jaa ngeen jëf ci ànd beeg Télévision Futurs Médias.